Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu banlieue bi ma jógee, mais nag surtout di nuyu Géejawaay, ndax man deretu Géejawaay laa, donte ñëpp may bëggee. Maa ngi nuyu suma famille, askanu ngéwél bi ma bokk, di nuyu géwél yëpp, mais nag rawatina famille ma jaaga may si joor bi ma bokk. Di nuyu kilifa yi nekk Géejawaay. Tey mënoo wax kilifa yi nekk Géejawaay te tuddoo suma mag Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye, Alaaji Malick Gakou, maire Ahmed Aïdara, suma mag, suma papa. Waaye tamit mënoo wax Géejawaay tuddoo Balla Gaye 2 ak mbir yëpp nag. Di nuyu sama staff bu nekk sama wet ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaaw, ndax bari nan ñi feeñ, ñi nëbb ñëpp ñu feeñ. Waaye nag ma leen di gërëm bu baax, yéen journalistes yi. Waaw, lii nag mébét boo xamante ni nii rêve la bu nekkoon ci man ak loo xam ne ak bëgg-bëgg moo waral lii tey. Ginnaaw Yàlla, may gërëm bu baax sama waajur bu jigéen, ndax lépp moom la. Waaw Salim, si li ma njëkk a laaj, si li ma njëkk a tontu mooy diggante sama diggante ak Sidi. Mën na sax wax ji sax bañ a gudd. Sidi suma frère la, sama xarit la, ndax Sidi aw na ci benn micro pare ma aw. Kon man bu dee man am naa daray lu nekk si man lu ay kiñaan ak yooyu, man awma loolu. Sidi suma frère la, suma xarit la, sama nit la, comme ni ma nekkee nitam. Ma yéene ko jàmm ak salaam, mu nekk jàmbaar nag. May gërëm bu baax Matar Diop, ndax dama ko doon woo téléphone 3 heures du matin mu jël ma, dañuy waxtaan ma 15 minutes maag moom. Démb rek maa koy nettali Cheikh Gueye. Kon jàmm rek laa ko yéene. Digganteem ak Waly nag moom, loolu da koy yéex a def, ndaxte Waly nekk na koo xam ni dafa naa ni su soxoroon wala mu iñaan du wane Sidi, ndax moo njëkk wax Sidi ñëwal sama kaw seen dajjil bunt bi, dafa lu la neex. Sidi ñëw, def naa ci suba bu ñu xëyee son bi daa loolu daa wër àdduna. Kon kooku amul lu muy ja defal, amul lu muy ignorer Sidi. Waly benn jàmbaar la boo xam te il faut ñu nangul ko, parce que nangul ko du tee ñu dem, nangul ko du tee may woy, nangul ko du tee suñu soir di fees, nangul ko mënut a tax ñu la bëgg bëgg ko. Mais nag jàmbaar la Sidi. Ma koy wax ni ko rek ni mu def ak noonu la, yéex gi rek laay wax, mais lii mu def ni noonu la. Waaw, xam ni Waly moom la fi Yàlla teg, moo ne suñu kaw, ñu jiital ko, nangu ndogal li, nekk suñu bopp, nekk suñu liggéey, am ci fulla, am ci fayda, surtout loolu. Mais Sidi moom ak na Sénégal xam ne man ñoo bokk ndey ak man, ma moom ndey ak baay, maay moom mooy man, waaw.
Alors dernière question bi mooy gis nañ à chaque fois ngay def sortie di défendre ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck, sa sortie yu bëree bëri. Mais gis nañ keroog bi Wally waree ñëw Guédiawaye, bokk ci artiste yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def playback wala ñëw événement bi, gisuñu lu tax à chaque fois nga koy défendre tey événement bi doon na tey gisuñu ci sa présence.
Waaw, loolu moom lu am solo nga laaj, parce que Géejawaay maay Géejawaay guddiñ toll nii, loolu Yàlla dogal ci way, maay Géejawaay.
Di défendre ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck, sa sortie yu bëree bëri. Mais gis nañ keroog bi Wally waree ñëw Guédiawaye, bokk ci artiste yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def playback wala ñëw événement bi, gisuñu lu tax à chaque fois nga koy défendre tey événement bi doon na tey gisuñu ci sa présence.
Waaw, loolu moom lu am solo nga laaj, parce que Géejawaay maay Géejawaay guddiñ toll nii, loolu Yàlla dogal ci way, maay Géejawaay. Wax naa ko, jël naa ko fi kenn nekkul, wax naa ko fi kenn nekkul. Ma ni Waly ñëw bi ñëw Géejawaay nii moom faay, man su ma jiitu woon Waly ci stade bi, waxuma def ñaari, waxuma def ay morceau, def playback rek, su Waly ñëw fekk stade bi romb, parce que damay defal mbër open press rek, woyal ko open press, stade mu duy ko ba mu fees dal romb. Kon kooku bu Waly da ñëw Géejawaay mu boole ma ci, parce que dama koy wax naa ko barki dem ci benn groupe, lan moo tax Géejawaay pensaay moom événement yoo xamante ni man du ma ko yëg. Il faut loolu ñu xam du man maa ngi tëgg muy fees, maa ngi sant bu baax, mais dama fekk ni man dama bëgg Géejawaay, dama gëm Géejawaay. Man donte sax damay jël sama xaalis fay pour ma bëggal Géejawaay, dama ko war a def. Kuy dugg Géejawaay dama ko war a yëg, kuy def dara Géejawaay dama si war a bokk.
Loolu rek laa ciy wax. Wally bu ñëwati Géejawaay, ki ngay indi Géejawaay, donte sax man bu ma zee, mais na ma yëgal ma def vidéo. Te Géejawaay am na fu ma teg, am na fu ma yóbbu, te xam naa ko man, waaw.
Salaamaaleykum Mboy, ñu ngi lay nuyu.
Ziar.
Di la féliciter aussi ci album bi nga xam ne yaa ngi ko song rek, sa premier album. Yàlla na ko suñu borom sottal ci moom gën a gaawee.
Amiin.
Di la ñaanal carrière bi gën a yokk aussi.
Amiin.
Bon, man maa ngi tudd Vito, nekk si Walf TV. Sama question bi njëkk bi ma lay laaj mooy gis nañ ne Mboye Madiaga, depuis bu mu commencé percer, Sénégalais yi xam ko ba léegi, salaan yi ci ëpp yaa koy créé te yaa koy génne, te xale yi moom la ñuy foyantoo, te Sénégalais dafa bëgg salaan ndax moom la xale yi ëpp lu ñuy fooyee daal. Gis naa chaque fois salaan yi ci ëpp yaa koy génne ba léegi. Ah, bu ñu salaan bi génnee, maanaam say wax la, mais nit ñi ñoo koy yóbbu. Ça veut dire yenn artistes yi ñoo koy ëpp ñu koy utiliser. Est-ce que tey loolu bu jotul nay tey nga gën cee taxawaat, boo génnee salaan bi gaaw def ni gars yi di def, génne ko clip, wala tey da lay neex nga ko bëgg continuer comme ça di def ay salaan bi, gars yi di ko jël comme ni nga ko waxee, di ko def seen soirée wala ñu koy def seen son te doo ci wax dara? Sama beneen question aussi, ñu gis ne fële ci Kabana yaa koy tëgg, Escale tamit nga koy tëgg, muy fees, macha Allah. Mais dañuy gis à chaque fois dañ naan Mboye Madiaga ñi koy fréquenté ay band lañ, nga baal ma ci kàddu yi, du samay wax, ay band lañ, ay woyu ñoo koy fréquenté. Est-ce que tey Mboye Madiaga jàpp na ne dafa war a mën a gën a percer ba nga xam ne Almadies gi nga xam ne gars yi dañ koy xëccoo, ba war faa mën a teg sa tànk comme ñëpp? Mais est-ce que tamit jàpp nga ne bis boo demee ba percer foofu noonu tey, yenn ci détails yooyu nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy wax, ñu naan ñii dañu lay fréquenté ay band lañ, c'est-à-dire dina yàq dara sa carrière? Maa ngi jégalu bu baax, merci.
Waaw, merci. Loolu loo am importance la, laaj boobu. Merci, kontaan naa si trop. Bi njëkk, challenge yi ñu def nekk si TikTok bi yëpp maa koy def. Ñu ko daan jël, su ma woowee, su ma créé dara, su ma musaana créé dara, ñu jël yóbbu.
Ba war faa mën a teg sa tànk comme ñëpp. Mais est-ce que tamit jàpp nga ne bis boo demee ba percer foofu noonu tey, yenn ci détails yooyu nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy wax, ñu naan ñii dañu lay fréquenté ay band lañ, c'est-à-dire dina yàq dara sa carrière? Maa ngi jégalu bu baax, merci.
Waaw, merci. Loolu loo am importance la, laaj boobu. Merci, kontaan naa si trop. Bi njëkk, challenge yi ñu def nekk si TikTok bi yëpp maa koy def. Ñu ko daan jël, su ma woowee, su ma créé dara, su ma musaana créé dara, ñu jël yóbbu, dem njëkkanteeg ma dugal ko, génne ko. Boobu seen booy laa, léegi seen morom laa, léegi dama am màgg. Ndax nag ci lépp, bu dee wàllu koom, maa ngi sant bu baax. Xam naa léegi, xam naa studio yi, xam naa ndaanaan yi, xam naa ñu koy defee, xam naa fi ñu koy defee. Awma ci nag benn lenn lu ma metti, ndaxte comme que Youssou Ndour mi nga xamante ne mooy suñu papa, maa ngi koy nuyu, dañu jël ay wayam di ko wayaat. Waa kon Mboye Madiaga mu xeeba bi Baye Fall bi, bu ñu jëlee ay morceau di ko def, loolu kontaan rek laa ciy am. Man li man wayaguma, man créé guma. Waaw, man wóoru ma ne wayaguma, créé guma. Waaw, loolu moom ma la wax ni la màgg naa comme ñoom, léegi seen morom laa. Waaw, su ma nekkul seen grand, seen morom laa léegi. Waaw, kenn du jël sama yëf. Waaw, sarax la bu doon génn rek, jeex na. Waaw. Ah, beneen Waaw, beneen bi des nag mooy nekk naa jeune boo xam ni Géejawaay laa juddoo, fa laa yaroo.
Fas yéene jël say matukaay daal.
Ombre, ombre.
Cigarette su ma xeeñul, xaw ma lu mu saf.
Ombre, ombre, waaw.
Kon waxaale ma alcool, waxaale ma leneen.
Waaw.
Way yi may def ni, lu ma ci am damay dem bokk ak samay waajur ak sama njaboot. Kon man defe naa xaw ma lu bon te du ma def lu bon. Ñëpp ma bëgg, ñëpp may bëggee. Noonu la demee. Loolu nag du ma ci sori, mais ñëpp ma bëgg, ñëpp may bëggee. Waaw, ndax mënuma wax bu ma kenn bëgg, mais man xam naa ne ñëpp ma bëgg, Sénégal ñëpp may bëggee. Noonu la demee. Waaw, loolu nag moom ñàkk coow lañ wax ji, mais waaw, loolu moom yal na Yàlla def jàmm daal. Waaw, kontaan na.
C'est bon, ah. Alors salaamaaleykum. Daanaan ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu assistance bi yëpp, ah, di leen encouragé. Gis nañ liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey, ndax challenge yi, comme ni ko Biro waxee, réew mi moom ñëpp a si jot. Ba ñu wàcc looyo ba tey yëkkatee góor ñi teewul ñu leen. Loolu daal moo ma jaaxal man ba tey. Mais ma ngi naaj, ñu lay encouragé.
Merci.
Mais seulement dafa am lenn lu ma remarqué, xaw ma problème de communication la xaw ma, mais say œuvre moo ëpp avancement que sa jëmm. Maanaam nit ñi say œuvre lañ gën a xam que yow en personne, parce que mën nañ la di déglu Mais ku daje woon ak kii du mën a xam ndax kii mooy Mboye Madiaga. Yooyu yan matuwaay nga si dara jël pour mën a bokk ci gars yi nga xamante ne suñu taxaw ni xam ne diw mu ngi nii, parce que ndaanaan nga te wax dëgg Yàlla li ngay woy dafa neex Sénégalais. Boobu mooy sama première question.
Waaw, jërëjëf. Loolu moom daanaka jeex na. Loolu moom incha Allah rabbi vidéo bu ma defati dinañ xam ne vidéo bi xaalis a ko def, liggéeyee ko def, Pastef moo ko def. Loolu moom pare na, parce que defe naa ne album bi dama ne manager, parce que Almadi boîte lu mag mag entre 5000 la, 10 000, VIP 100 000, table 100 000. Loolu laay def Géejawaay. Waaw, te loolu rek moom sax day fees dell ba am lu duggul. Waaw, loolu nag gëm-gëm la, nekkul loo xamante da nga koy jéem wala nga koy ba gëm-gëm la, gëm-gëm moo la koy may. Ndax def naa entrée soirée entrée 1000 francs, mais nag bi ñu toll nii toll naa ci entrée 5000, VIP 10 000, table 100 000, te jéggi ma dem ma Dakar, dama dem ma five, def naa ko nu nekk five Almadi five ak feneen def naa ko nu ne. Waaw, def am naa fa bis bu nekk, loolu jaaxaluma. Waaw, mais moo lu wax sànq rek, li nëbbu moo ëpp li feeñ, te incha Allah lépp dina feeñ incha Allah.
Nga ne yow yaay borom Géejawaay, alors que Sidi Diop di ndaanaan moom aussi nekk ci label bu mag, def ay œuvre am, dëkk Géejawaay, nga bëgg a ñëw ni yaa moom Géejawaay ci kanamu Sidi Diop, fan ngay jaar? En plus yéen ñaar ñëpp ngeen bokk Géejawaay, pourquoi mënoo leen retrouver wu? Des fois ngeen def ay single wala des fois ngeen bokk ay scène yoo leen di partager, pourquoi duñ gis loolu?
Waa, xam nga loolu dañoo nekk ay ndaw, mu nekk ci yoonam, ma nekk ci sama yoon. Mais man maay doomu Géejawaay, fi ma ko teg rek mooy man Géejawaay laay yeewoo.
Ah, moom daa daw làq ji ko.
Non, loolu moom.
Ah, loolu nga bëgg a wax.
Xam naa loolu moom garaaw.
Ah.
Waaw, loolu moom, mais en tout cas man moom Géejawaay laay yeewoo. Su ma tëggee soirée lu mu guddi guddi fii ba Ndar, Géejawaay laay fanaan si. Sama njabootu Géejawaay, sama yaay Géejawaay, staff may ànd lépp Géejawaay la yeewoo. Loolu moo waral maay doon Géejawaay.
Ñu ñëw ci album bi bala maa tëj sama dernière question, maa ngi jégalu ci faral loo monopoliser. Alors album bi yan thème nga ci woy? Parce que dañoo gis génération bees bi léegi bu ñuy way, wayu TikTok rek la ñuy woy, alors que way des fois il faut que ngeen di jàllale ay message ci population bi ak jeunes yi nga xamante ne ñu ngi leen di déglu. Ndax ci album bi am na ay wayu thème ak ñaata titre la album bi?
Waaw, six la. Am na bu ma naan maa la ñaaw na, maa la gën ñaaw na, maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la. Muy bul xool sa morom naan ko maa la gën, loolu dafay bëri affaire nawle. Muy benn. Deuxième bi, waaw, moo ko si ñaar ah kon lu yem foofu.
Waaw, xam nga comme moom ni mu ko waxee rek, gars yi loolu challenge ñu jël ko.
Waaw.
Waaw, album bi su ma annoncé ci génne ko rek, gars yi def ko noonu.
Waaw, kon nañ foofu kon waaw.
Ñu kot ko rek.
Ok, maa ngi koy jégalu bu baax.
Rek c'est bon.
Waaw, jaajëf, waaw, maa ngi koy jégalu, waaw, ok.
Ok, man ñaari question laa wax. Première bi mooy comme na nga wax léegi ci biir wax ni Guédiawaye yaay borom, ñu gis souvent waykat yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi, buñ dawalee tuuti si c'est wala ëpp doole dañuy changer seen staff. Est-ce que yow yaa ngi xalaat loolu tamit? Beneen bi mooy nga def loo xam ne gën nañu ko def muy album, nekk xale bu ndaw, gars yi def ay single di yëngal, yow nga am futu ne da ngay génn album. Est-ce que yow yaa ngi koy sóor? Ñaari question yi rek la am solo.
Waaw, question am na solo de. Muy bu njëkk mooy ana sa nitu démb. Loolu moom ñi may àndal xam na loolu bu baax. Ba ma commencé ba tey ñoom laay àndal, te ci seeni waaw laay dox, seeni déet laay bàyyi ndax.
Waaw, sa dernier mot. Message ban ngay
Ak li nga bëggoon waxtaan ak
Waaw.
Voilà, kon waaw, Pape Diouf sama mag, maa ngi koy nuyu. Ñooñu ay référence lan. Pape Diouf surtout jàmbaar la. Pape Diouf kenn amul moom, da koy moom Pape Diouf da koy xool mu dox rek mu jàngal la, bu doxee rek jàngal yu bëri. Waaw, ci yar, ci teggin, ci bëgg li muy def. May gërëm bu baax ñëpp, di kontaan. Waaw, di gërëm nag ñi nga xamante ne ñoom laa maasel jamono, muy samay fans. Boo ñëwee sama soirée amul ko am 40 ans wala kii 30 ans, 25 ans. Waaw, may gërëm booy yi man parce que kenn musuma fekk ci soirée dagal ma may entrée, am may ticket maye ko, musul am.
Booy rek fu mu nekk ñu fekk ma fa. Damay dem ba Thiès, Mbour, ñu jël moto yi, jël engins yi, jël oto yi fekk ma fa. Kon maa ngi sant di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamante ni tey su may fans lañ woon, nekkoon fi, nekkatuñ fii, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk sama wet, di gërëm sumay xarit, di gërëm bu baax autorité yi nekk Géejawaay. Di leen wax nag parce que Géejawaay am nay artistes yu fa nekk yu bari, mën naa tudd ku mel ni Thiat ak ñeneen. Seen yéene lii la woon, mais nag may ñaan Yàlla ma eggale leen seen yéene, parce que man musique bi ñoom am na ñu ci bëgg wala am na ñu ci bëggoon, te Yàlla xañ na ku nekk ak fi mu la cër la ak fi mu la kii. Kon damay ñaan Yàlla rek ku ci amoon yéene te jotuwoo, ma eggale la sa yéene. Di leen doon dénkaat sama bopp Géejawaay artistes yëpp, parce que nag man damaa war a boole ñëpp, boole lépp muy benn. Su may mag a fa nekk, samay morom, su may rakk, gëm musique, bëgg ko, di ci bay seen waar. Kon maa ngi kontaan ci ñëpp, sama xol sedd na. Waa di wax nag, waaw, di gërëm suma jigéen boo xam te ni maa ngi koy ñaan Yàlla, caabi dañ ko féete ginnaaw, muy Khady Diallo ak samay xarit yu bëri, du ma ñu bëri, ah, yal na leen Yàlla génn fan nekk, andi wàll sama wet, ndax samay xarit, samay nit lan. Di gërëm bu baax nag suma mag ji ma jox place bi, muy Nino Séeri Kumba, Kumba Gueye. Nino nekk grand bu baax, nekk nit koo xamante ni Baye Fall la. Moom njëkk a may 100 000, barke Seydina Mohamed. Moom njëkk a fekk ma taxaw, mu jël 100 000 jox ma, ne ma damaa bëgg a góorgóorlu. Kon loolu bu la ko nit defalee tey yi defaat yi nii, bëgg na nga dem. Soo ba léegi le añ, boisson bi, ndox mi yëpp moo ñu ko jox. Yal na Yàlla def jàmm. Père Mbow, kontaan naa. Yow drapeau nga Géejawaay. Waaw, yal na la Yàlla yokk, ndax mënoon ñu laa woo waaye amoo xaj ak seen. Képp kuy way Géejawaay rek pare nga pour mun a ci kaw. Képp kuy way ci banlieue pare nga pour mun a ci kaw. Jërëjëf, su ma xol seet. Maa ngi gërëm bu baax nag manager bi Abdou Koliwaay Mu nekk jàmbaar.
bu baax.
Moom du ay way moom boole, sama mag la, sama mag la, suma xarit la. Du ma ko gërëm, dama koy ñaan Yàlla bàyyi maag moom ba mu li mu sonn ci musique ma fay ko ko, mu fay Yàlla fay ko ko ci man. Sa xol Yàlla ko Yàlla fay ci man ak sa coono. Di gërëm nag sama mag Cheikh Gueye, ndax Yàlla dafa dogal muy ànd mooy aw, mais moom sama mag la, sama seex la. Barke Sëñ Tuubaa, sama mag la, sama seex la. Yàlla bàyyi ma ak moom, parce que seex dinaa ko saaga, dinaa ko tooñ, lu ku ma gis ku ñaaw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.